Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Ñi wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee ba tey, ñooñu di ko wax. Abdullah Ibnu Abbas sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde fóoree xeet bi, moo teg ñaari loxoom ci mbaggam ne allahumma faqihu fi diine wa allimhu taawila. Yow Yàlla, Yàlla na nga ko déggloo diine te xamal ko taawila. Moo waral ñuy jàng téere tafsirul Quran yi, fu wax ji bare buñ ne Ibnu Abbas neen rek ñu sànni waxi ñëpp topp waxam, ndax Yàlla ko ko jagleel. Ñiy gëstu ci daqaa'iqul Quran xam nañ li ma wax. Yow barki démb rek xam na ñu ngi ciy wax bi ma lay laaj waawu samaaniya, waaw boo xam ne foo alquran di limi juróom-ñetti mbir rek lay ñëw, du ñëw ci beneen place, te loolu du jeex du xaaj, ay junni junni mbir. Ibnu Abbas gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëreet ñëw wax ko soxna si yonent bi, soxna Maymuna, kooku wékki seetu yonent bi. Bi mu ko ne bi mu ko joxee waa ji ne jàkk, bi mu Ibnu Abbas bi mu xoolee seetu bi gisul boppam, jëmmi yonent bi lay gis. Est-ce que loolu xaj na ci xel? Sëñ bi, loolu xaj na ci xel? Loolu xajul ci xel. Xoolal suuratu Baqara, lu waral alxuraan tudde ko suuratul Baqara? Banu Israël la benn waay rey nijaayam, ndax da koo ñaan doomum jigéen mu bañ, te nijaay ji bare alal lool te benn jigéen bi la am. Mu ñaan ko ko, mu ne ko yow bandi nga, duma la may sa doom ji, doo jàng, doo topp njàngale Muusa. Mu xaar ba nijaay ji génn rek mu kar ko ci guddi gi rek xoj ko, teye put gi ba mu faatu. Mu yenu ko dem sànni ko ci beneen koñ, xëy suba nag dem attaqué ñoo naan yéen a rey sama nijaay, ndax ci seen koñ lañ ko fekk. Banu Israël ne Moussa dimbali ñu, leeralal mbir mi. Moussa ne Yàlla nee na ngeen rey nag, inna Allaha yaamurukum an tasbahu baqaratan. Gaa yi ne ko waaye Moussa da nga ñuy saboote, atattaxizunaa huzuwan, a'uuzu billaahi an akuuna minal jaahiliina. Kon nga xam ne saboteur saboteur foo ko fekk jaahil na koy minal jaahiliin. Xaalu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, wa laajal Yàlla mu leeral ñu nag wi nu mu mel, ban façon nag la. Xaal innahu yaqulu baqaratun laa faaridun wala bikrun awaanun bayna zalika faf'alu maa tu'maruuna. Nag la woo xam ne daal màggatul waaye doo ab jànq, ab jànq ñu ngi ci diggante bi, def leen liñ leen digal. Gaa yi kon naan ko udu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa, nañu Yàlla wax ban couleur la. Mun lan innahaa baqaratun faaqun lawnuhaa tasurru naas, dafa zone bu ticc rafet lool, boo ko xoolee doo bëgg du mooyu. Ñu naan ko ba tey ñaanal Yàlla mu wax ñu nag wi nu mu mel. Yaqulu innaha baqaratun laa zalulun tusirul arda wala tasqil harsa musallamatun la shiyata fiha. Qaalu al-aana ji'ta bil haqq. Gis nga incha allah jooju ñuy wax dong moo tax Yàlla dimbal leen, buñ ko ci boole wutoon danañ wax junni yoon mu di leen réeral rek. Ah, wa iz qataltum nafsan fa daaratu fiha wallaahu muxrijum maa kuntum taktumun. Moussa ne Yàlla nee na ngeen dagg ci ndawalu nag wi, ñu dagg ci ndawalu nag wi dem ba ci bàmmeelu Samoon ca néew ba faatu, ñu jël ndawal gi dóor ci kaw néew bi, néew bi dekki. Moussa ne ko ku la rey? Mu ne sama jarbaat bee moo ma rey, dal di tëddaat. Sëñ bi ki jël ndawalug nag ñu dóor ko ci néew bu jóg wax Yàlla ma def loolu, Yàlla moomu ndax lott na jël Rasulullaay di ko won sëñ Tuubaa mi bis bu ne ma naan Rasulullaay nee na ma Yàlla yi démb du Yàlla yi tey, Yàlla ma mënoon loolu ndax lott na ci lii. Ibrahima Xalilullaay bi mu ne suñ borom rabbi arini kayfa tuhyil mawta xaal awalam tuumin, yow Yàlla wan ma nooy dekkale ku dee. Waaye suñ borom mooy doy waar. Xoolal fa mu waxee fi mu ko tontu rek ne ko waaye da ngaa gëmul. Sëñ bi xoolal ko dem bay laaj nu ñu dekkale, ñu nërmeel la ba indi la ci war laa sikki sàkkaal, yow gëm nga wala gëmu. Xam nga xel wu rëy lay defee foofu, moo ngi koy fu mu bokkaate ci daayiratul iman rek. Mu ne ko balaa walakin liyatma'inna qalbi, ah kay gëm naa de, waaye damaa bëgg li ma gëm sama bët tege ci. Gis nga yonante yi seen biir, damaa bëgg sama bët tege ci, sama xel dal. Mu ne ko faqus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an wa'lam anna laa jaar jëlal ñeenti njanaaw nga rey leen, jaxase laaf yeeg tànk yeeg dunq yi ba deret yeeg lépp def pat, ñeenti doj yi nga saamfee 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 nga woo leen. Yaa subhanallah, Ibrahima woo leen, picc yi laaf naaw dal fee, dunq naaw dal fee, mu seen rek ni ñuy naaw fër fër taf taf taf, benn bu ci nekk daw, te Ibrahima ngi téye ñeenti bopp yi, benn bu ci nekk bu dawee ba ci Ibrahima, Ibrahima bu la tàggal tàllalee bopp wudul sa bopp nga deltu ginnaaw, mu tàllal sa bopp nga ne ci cap di dundaat. Waaye ma lay laaj, est-ce que Ibrahima la mu doon laaj dëgg-dëgg woon nañ ko? Wanuñu ko. Secret sirrul xadr, secret ma ne Yàlla dong nga ko yoral boppam. Moom sëñ bi ay laafa ci ndawal guy naaw rek lañ ko won nag, wanuñ ko secret bay dekkal.
Waaw, ma lay laaj ka defoon loolu ndax lott na ci woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ahmadou Bamba fi mu naan Rasulullah nee na ma. Useyru aw ka lesi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha. Useyru fekk na buxtu nasara faagaagal Ursalim, mu ne waa dëkk bi ku ko mën a dekkalaat? Suñ borom ne ko yow da nga ca doy seere, nelaw loo ko 100 at ca montagne ma. Bi mu yeewoo fekk raisin, saako raisin ba mu yoroon raisin bi yàquwul. Ñu ne ko waaw, lu toll nan nga fi sax? Mu ne ah, xanaa benn fan wala quelque temps rek laa fi def. Suñ borom ne ko xoolal sa mbaam ma. Mu xool mbaam ma, der sax desatoo, yax ya seey na ba des tuuti, daanaka wóom ya ak wëq ya ñoo fa des. Ah, mu ne kon man kat nekk nelawuma benn bis, nelawuma nangami fan, mbaam mu dee der waag lépp dem ba nga xam ne ruusiti bëjëg ay wëq ak i wóoma fi des. Suñ borom ne ko nelaw nga 100 at. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Ndox mi ngay naan foroxul, raisin bi nga doon lor yi ak fur yu yàquwul. Waaye mbaam mi moom, mu xool mbaam mi, sidit yi di daw di wodd ci kaw yax yi, yax yi di roofaloo, muy xool ak bëtam, der bi ñëw ba mbaam mi ne bëreet ngaax. Mu ne ah, a'lamu anna Allaha ala léegi xam naa ne Yàlla mën na lu ne. Waaye sëñ bi Yàlla ma defoon loo ndax lott na di wan Rasulullaay gaa yi ko jege ci baatin way. Suñ borom moom lott na ci ndax ñiy weddi sëñ bi ñi ngi seetantal Alxuraan ji ñuy jàng. Kon nag loolu sax junj la rek ci biñ la waxee Cheikhu Tarqiya ki nga xam ne boo ko nee jàkk mu fàttali la Yàlla, bu dee wax ay kàddoom da lay buur loo jëmale ci suñ borom. Waaye ñetteel mooy barab bu mu nekkul Yàlla moo ko fa wutu. Gis nga te wax jii ma la wax nii léegi du sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax. Abdul Wahab Sha'rani wax na ko ci Égypte gi. Abul Abbas al Mursi àgg na ci nee na su ma xefoon xippi mënatumaa gis yonent bi, xef xippi mënumaa gis àjjana ak la fa nekk, xef xippi mënumaa gis àll way suñ borom jaag la ca binde. Nee na su ma ko defoon benn heure bu ma demoon mënatuma gis, kon ma jàpp ne bokkatuma ci lislaam, nekkatuma jullit. Am na ko wax lii ba jóge fi bi sëñ Tuubaa daataan ñëw di wax lii. Xoolal sëñ bi loo xam ne nag ku ko mos wax lu nit ñi xamul, sëñ bi boo ko mosagul noppil rek, noppil te ñaan Yàlla mosal la ko boon la ko rek. Loolu tomb boobu mu la mujj wax. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ko ci Al-Fuyudaatu Rabbaniya. Ahmadul Badawi di Cheikh Amadou Fadul Mbàkke tudde kenn ci doomam wax na ko. Cheikh Ahmadul Badawi àgg na ci nee na sama taalibe foo nekk ci lu mu sori sori bu tiitee woo ma danaa la fa fekk. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ko ci Al-Fuyudaatu Rabbaniya. Ci jamono yooyu dafa am taalibe bu jóge Saalum di fekk si Sëñ Tuubaa ci njaareem gii. Booba réew mi bari na ay gaynde ki bukki de melagutoon nii. Aboubacar Diouf la tudd, am na téere bu tudd Al Minahul Miskiya, mi ngi jaay ci jaaykati téere yi, yéen ñi jombul ci am na ñu ko liir, gis ngeen xisa bi. Aboubacar Diouf day siyaar yi Cheikh Ahmadou Bamba fii ci njaareem, di dox ba ci digg àll bi rek dégg yax yi fudd, mu ne gees fekk gaynde gu xiif bu yàgg tëdd di waaj lu xaar lu mu fàdd. Aboubacar Diouf yuuxu ba fa baatam yam, yaa Cheikh al Khadim, na ko lox bi ñu wax ñetti yoon rek dégg lu naan fiif. Bi mu agsee bi mu ne tër gaynde gi, gaynde gi dafa daanu di wéq deret ji sotti. Nee na li dóor gaynde gi cosati na sama mbagg mi ba mënatumaa yëkkati sama loxo bi. Nee na ci saa si ma dégg kàddu gi naan ma duunaka kaana yuridu bi ka xatlan fa qutila, ma ngoog daf laa bëggoon a rey, reyal nañ la ko. Gisul mbolde, gisul kiy wax, waaye de gaynde gi daanu na, mbolde bi laal na mbaggam mii rek ba mënatu koo yëkkati rek. Loolu mooy Cheikhu Tarqiya. Boo tiitoon sa xel dem ci moom, boo ko tuddee barab ba mu nekkul Yàlla ñëw wuute ko. Xam nga lu war a lool? Sëriñ bi mat sëriñ, sëriñ bi boo xamoon ne amul Yàlla nga bàyyi ko fi. Am déet? Dangaa gëm ne am na Yàlla, xam na Yàlla, mën na ci Yàlla lu sëñ bi kooku boo ko joxee sa bopp Yàlla nga jox sa bopp. Ah, fii lu courant nag lu mu gudd gudd ndegam ma nga jàpp sëñ bi ca kii ba, ca contour ba. Sëñ bi lu mu sori sori sëñ bi moytul. Moom fil bu gàtt bi 1 mètre ba nekk 40 mètres jëm ak ba nekk 1 kilomètre, boo boolee ñaari kos yi tey rek da nga gis mbir. Nga xam nga misaal mi ma la jox sëriñ bi. Kon damaa foog ne daal.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ña teg ci kolos bi.